Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ma ñu ngi koy ñaan nit ñi nañu vigilant. Ñi nga xam ne tam ñoom ñooy opposition, il faut ñu vigilant. Ñoom ñi taxaw ne ñoom ñooy opposé wu, il faut ñu vigilant, parce que lii nag am na leneen loo xam ne nii mu ngi koy wane. Waaw, xëy rek ne 3 millions de parrainage. Benn candidat am na ko. Mais suñ dee wax hold up électoral.
Fa la ñu bëgg a yóbbu.
Fa la ñu bëgg a yóbbu au soir du 25 février. Yàlla xam na ne nañ ci bàyyi xel. Fii la opposition war a taxawee, fii la ñu war a wanee seen bopp.
Mais kenn déggu la.
Te man je me dis que est-ce que du vague 111 bi moo tax ñuy dalal seen xel ñoom? Parce que tiit am na. Tiit am na. Vague 111 bi nii mu demee nii dimanche ba tey jii, may ñu leen jàmm, may ñu leen salaam. Fu ci nekk ñu koy lii, xam nga tam wax soo ko yërëmee, boo waxee ñu ne dangaa farfe, dangaa farfe, alors que dëgg gi ngay wax te li nga wax ñëpp jiit nañ ci loxo.
Nga àggale, wuy ma.
Waaw.
Ndokk.
Ndokk.
Àggale.
Ndokk.
Àggale.
Wallaay ndokk.
Voilà.
Vague 111 bi, damaa jàpp ne man bi ma gisee à la une tey lundi, damaa jàpp ne vague 111 bi moom la ñu bëgg àndaaleel pour mën a jaxase xelu askan wi, alors que lii dañ cee duut baaraam lee nag lu mel ni ngelaw la rek. Xëy nga rek gis ay journaux bind, gisoo leen fu ñu taxaw di laaj parrainage. Da ngay jeex xëy xëy gis ñu ne diw nee na collecté na sans parrainage. Ci ay dëkk yoo xam ne li ma fi wax sànq, dëkk yoo xam ne nii boo xoolee électorat ba xaaj xaajaat ba matu ko. Parce que lundi, dimanche ba tey bañ ne ñoom seen candidat mooy kii, numéro bii mooy kiiwam. Boobu ba tey jii, su fekkonte ne tey ji Pastef moo jóg ne am na 3 millions parrainage, nga naatable nga ne ah, est-ce que mën nañ koo am wala lii, xam nga di nga toog di laaj ay posé wu ay questions. Puisque boobu ba tey yaa ngi leen gis ak ni ñu téewee machine politique bi, ak ñi nga xam ne noonu la ñuy dérouler, ak ni ñuy promouvoir seen candidat, mais tam seen numéro bi ñuy promouvoir.
C'est ça.
Mais yow da ngaa xëy xëy rek teg sa benn chiffre, am sa benn presse boo xam ne nii yow tey jii ñoom ñoo lay. Non, Baye Assane.